Jege borom bi la. Affaire jaamu Yàlla. Nit ñi buñ dof, maanaam Kounkandé ak ñeneen ñu mel ni moom, buñ dofloo jaamu Yàlla yi, jël ay dëgg, yaa ngi dégg, yokk ci ay fen yu bëri, wala sax duñu wax dëgg bi, dañu ciy def ay fen yu bëri bëgg a nax jaamu Yàlla.
Mais sëñ bi tamit Est-ce que tamit du yéen a bàyyi genre Kounkandé yi di def promotion? Parce que yéen tey Yàlla may na leen xam-xam, ngeen war a wax ak nit ñi ñu xam, mais yéen da ngeen toog seen roq, du ngeen bëgg a génn ko genre Kounkandé yi occupé média bi, fu Kounkandé foo tourné gis ko, nit ñi moom la ñu gën a xam.
Waaw, fu mu ne nii sëñ bi, mooy li ma la wax rek. Man bëgguma woon wax sax si moom. Man bi ma njëkkee def wax bee rek ba nit ñi xam, ñu bëri woo nañ ma, félicité ma, kontaan ne wax yi ma wax yëpp teg naa ko ci Alxuraan ak sunna. Loolu sant naa ci Yàlla. Am na ñu ma wooyee fu sori, ma ñaanal leen sa aaju faju. Wan naa la fi benn audio boo xam ne waa ji Kounkandé dóor na ko 5000 euros.
5000 euros, waaw.
Waa ji Italie la nekk. Ay kayit la doon wut. Yàlla def na jot na kayit yi. Mu ngi nii, bi ma jotee rek yàggul dara, mu ngi fi.
Parce que yéen borom xam-xam.
Yaa ngi dégg. Léegi nag moom loolu muy wax ne ay maanaam loolu ñu koy favoriser, muy woo site internet yeeg nangam.
Waaw.
Sénégal moo xaw a garaaw tuuti. Yaa ngi dégg, moom fu mu ne nii maqaama Michael Jackson la yor. Yaa ngi dégg lii muy def di wax nii di wax nii. Xamu ne nit ñi dañ koy kaañoo, te am na site internet yoo xam ne ñoom vie yu bëri rek lañ soxla. booy fen sax seen yoon nekk ci.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, loolu dëgg la.
Même booy duul wala ngay dóor.
Kon ñoom tamit am na ci part de responsabilité.
seen yoon nekk. Yaa ngi dégg, ñoom vie yu bëri la ñuy wër. Mais waruñu wax katu dëgg wala ki muy wax nii kii la wala nangam. Mais pour ñu xam ne xam na dara wala xamul dara, man maa la wax lii. Xamul tous. Man maa la wax day duul wala muy dóor. Bu ngeen si bëggee am lu leer, nañu invité ñu affronté.
Ngeen jàkkaarloo.
Waaw, man moom su ma ko deful muus mu naan ñeew. Yaa ngi dégg, su ma ko deful muus mu naan ñeew, moom mënumaa def dara.
Ah.
Te bu ko bëggee weddi, moom na def ñu xool.
Loolu défi la de.
Moom dafa amul sax lu muy def.
Loolu défi la de, sëñ bi. En tout cas daal, li ngeen li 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 may wax mooy comme su yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne fa man raa munkaran minkum fa yughayyiru bi yadihi, fa in lam yastati bi lisaanihi, fa in lam yastati bi qalbihi, hada daful iman. Day baax yéen ngeen génn tamit di leeral, ndax genre Kounkandé yi dañuy nax ñu
Lii la la numéro lan la yaa bi sama seede.
Waaw, 33, waaw.
33 lan la?
Waaw, 33 France la déjà.
France la. Déglul waa ji nii lu mu wax.
Waaw.
Kilifa ji, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Naka famille bi, ça va? Finalement bon, mujjee nañ ma jox kayit bi quoi.
Am na kayit.
Maa ngi lay woo, mënuma la jot. Xam naa après ñi dëggante quoi.
Te kii nii yaa ko ñaanal ba mu am kayit, Kounkandé da koo dóoroon.
Kii Kounkandé dóor na ko 5000 euros.
Ci Kounkandé.
Wax ma la borom 9000 de. 5000 euros.
Waaw, ak kii, waaw, keneen ku mu.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dóor na ko 5000 euros. Waxtaan bi mu mujj a def si la ma waaji woo, dafa seetaan yeneen waxtaan yi. Man wàllu kayit une semaine laa koy defee, te nekkul ay karaama wala dara, alxuraan.
Alxuraan.
Dégg nga, wa nunazzilu min alquran maa huwa shifaau wa rahmatun Alquran amul lu mu dul faj.
wa rahmatun lil muminin. Waaw.
Waaye moom est-ce que mos naa wax ba indi benn ay alquran?
Déet, non, loolu moom mosuma ko dégg ci moom.
Léegi nag moom.
Moom déet, ay jinne la yor parce que moom.
Waaye ñi mu door nii yëpp nag, te ñii gisuñ benn résultat.
Waaw.
Man dama koy wax ne na ragal Yàlla te dem gëstu ji asraar. Bu fekkee xamul dara, mu ñëw ñu jàngal ko asraar.
Ngeen jàngal ko.
Bu ko jàngalee dina xam ay quelques kii daal yoo xam ne dina si mën a sukkandiku ñaanal jaay. Parce que tamit daal mu ngi noonu.
Dëgg la. Mbokk yi, ñu ngi seen émission xam-xam rek, émission bi nga xamante ni day wax lépp ci wàllum xam-xam. Comme ni ngeen ko gisee tey, ñi ngi dalal nag ki nga xamante ni mooy le grand marabout Baye Xaas, nekk fii ci Thiaroye-sur-Mer, diwaanu Bagdad. Ñu fekk si ko tey waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy wàllum xam-xam. Gis ngeen liñ ci jot a wax ci laal ci wàllum Kounkandé ak li nga xamante ni yëpp xew na ci. Waaye nag dañuy dawalaat tuuti, yaakaar naa li ñu dese ci waxtu bëriwul. Xanaa ñu daal di laal tuuti rek ci beneen partie seen bi, mooy li nga xamante ni temps yi dégg nañ ko muy tendance, benn prophète bu bees. Waaye léegi Sénégal moom ku jug doon prophète, loolu moom nu mu demee?
Prophète moom lan la woote sax? Dafa woote yonent Yàlla wala dafa woote Insa wala?
Yonent moom Moom yonent la woote, moom yor na kaamilam, yor kaabaam, mbàkk yu ruuxu daal lan koy wax laa dégg. Moom daal fi mu nekk nii yor na kaabaam, fa lay dafay ay umraam, fa lay ajee, yor na téere alxuraanam boo xamante ni du alxuraan la ko bindee de, maanaam moom ay da ko traduire en pël di ko làkk. Te Yàlla dafa wax wa anzalna alqurana arabiyan, Yàlla dama wàcce alxuraan ci arab, kon ci làkku arab lañ ko war a làkk, mais moom loolu lépp da koo dindi, nee na loolu taxawul, du dëgg.
Waaw, xam nga alxuraan mooy li ma la wax, képp ku ko weddi yéefar nga. Buñ duggee ci niveau l'islam, bu fekkee moom jullit la woon, bu fekkee du jullit nag man sama yoon nekk ci, bu fekkee musul nekk jullit loolu sama yoon nekk ci.
Déet, mu jullit lay woote de.
Jullit lay woote. Léegi nag bu fekkee dafa wax ne Yàlla da koy yebal, seetaan naa ay quelques vidéos moom tamit. Bu fekkee daf ne prophète la, prophète dootul am. Fa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am bëxëru bu ñu naan bëxëru nubuwa. Yonent yi si géej googu lañ nekk, Yàlla di yebal yonent yi di.